Lañ war a waxal semi yi. Homme de tenue yi lañ war a waxal Sénégal, dañu war a xaw homme de tenue yi. Ñu bàyyi gaaw a sànni ay lacrymogène. Coow bu amee dañuy ànd ak dal, arrangé mbooloo mi. Mais une, deux, trois, ñu sànni ay lacrymogène. Lacrymogène moo waral lii, moo waral ruu yi wadd, moo waral ñuy dee. Du doomu aadama yi. Ñoom semi yi, homme de tenue ñoo defu seen liggéey. Barki Serigne Saliou, man maa ko wax, man Moussa Ba, man maa ko wax, man maa ko wax. Jël ma lacrymogène moo faat sama rak, ñoo faat suñuy rak, ñoo faat suñuy mbokk jullit. Nañ bàyyi une, deux, trois bi sànni ay lacrymogène. Sécurité lañ wax, war ñoo nekk ci kaw tribune bi tim gars yi, ñu war leen a dalal, dalalu leen, ñu tourné di ñu dóor ay lacrymogène. Gars yi daw, tribune bi maamu seen kaw, ñu dee. Neuf personnes yi dee, ñoom ñoo ko rey.
Gars yi, triste nouvelle bi ma leen di annoncé mooy il semble y avoir des morts. Il semble y avoir des morts. C'est déplorable, mais situation boobu moo fi am quoi. Vraiment lii kenn xamul lan la quoi. Kenn xamatul lii lan la. Kenn mënu laa wax lii lan la. On sait plus lii lan la quoi. Mur bi dafa daanu, dafa daanu ci ay nit. Mur bi dafa daanu ci ay nit, gaañ nañ ci ñu bëri. Vraiment man lii man xamatuma kenn, on sait plus quoi.